Ni kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Liy raam ci réew mi ci fitna ci campagne bi, bu yeggee fu mu jëm du jur jàmm. L'Observateur gis ne politique kat yi jëmbat nañu garabu fitna ba mu jur ay xeexoo, ay blessé ak deret ju bari ju tuuru ca Ndar démb. Ndar ak la fa xewoon démb, journal L'As moom la xëy ci xët mu njëkk, boole kook photo bu yéeme te raglu ci gis-gis, mu di benn waaye bu ñu fees loxo ba ba der bay lang. Yéenekaay bi nañu ca Ndar fa la xewe. Garde corps yi ànd ak waa coalition Sàmm Sa Kàddu, L'As ne nañu ñoo ko def. Ousmane Sonko di ko ñaawlu ci xët mu njëkk yéenekaay bi, bay xam ne ne Barthélémy Dias ak ñi mu àndal seen coalition bi waratuñoo continuer seenub campagne. Tontu Barthélémy Dias jëm ci Ousmane Sonko ci xët mu njëkk yéenekaay bi, ma ngi fay wax ne mbindeef mënuñoo tere continuer suñu campagne. Ndar ak intifada ga fa xew démb, Source A nee nañu ca la ñu jamee benn waaye jam-jami paaka yu bari ci loxo bi. Am na keneen koo xam ne moom, yéenekaay bi nee nañu ci biir taxi ba mu duggoon fa la ñu ko fekk, jam ko paaka ci molo bi. Li waral coow li bale xew-xew ci Source A nee nañu mooy karawaan bu Sàmm Sa Kàddu moo doon jàll, am ay ndaw yu topp karawaan ba di yuuxu naan "Sonko, Sonko". Ci la garde corps yoon ci karawaan bi wàccee tëbali ndaw yi ba am ñun ci gaañ. Tête de liste bu Pastef bi di Ousmane Sonko, yéenekaay bi nee nañu ba mu yëgee li xew, li mu ci teg mooy dëkkub doore fayu ko tas. Maa ngi woo ñëpp ngir ñu daje Ndakaaru ci buntu kër Barthélémy Dias, fa lay jaar ak sama karawaan. Ousmane Sonko dolli ci ne 24 heures la ñu may ministre intérieur ngir mu régler li xew. Lu ko mooy ñun danañ ko lijjanti suñ bopp, ndax duñu nangu ñuy fitnaal benn militant bu Pastef, di leen gaañ, di leen jam paaka wala ñu leen di dóor ay lacrymogène. Les Échos bind na Ousmane Sonko déclaré na guerre Barthélémy Dias bu nuppi nag dekkalaat gat sa gat sa gi ñu ko xamee. Ousmane Sonko nañu état bi matul li mu doon, ndax attaqué nañu ñetti yoon ci campagne bi te ba léegi amul kenn kuñ ci teg loxo. Waxam joojee mu wax moom Ousmane Sonko, mi ngi leeral ci yéenekaay bi ne da ko wax en tant que candidat. Ousmane Sonko ne tey ci buntu kër Barthélémy Dias fa lay defee sama déclaration, te bu fa ñëwee di dof dof lu danañu ko duma. Le Témoin nañu dal gi ñu dal ci kaw militant Pastef ca Ndar tax na Ousmane Sonko mer bay xar suuf si dugg ci, moo waral mu delloo si gat sa gat sa gi. Anki dina kay nañu Sonko dekkalaat na gat sa gat sa. Walf Quotidien gis ne fi ñu tollu tembe ci campagne bi mu di ci dernier virage bi, virage bu mujj bi, virage bi koy bi am ci tiitaange, virage bu bari ay risque la. Lii Quotidien nañu fitna ak fayantoo gi politique yi di woote bu dakkul duñu jëmee fu baax. Ministre intérieur di Jean Baptiste Tine, Le Quotidien nee nañu mi ngi dànkaafu gaay. Def na démb ab communiqué di ca fàttali li ñuy bañ ci campagne bi. Tere na it kenn di jóg di attaqué karawaanu kenn. Tribune mel na ku naan ñu ndax Ousmane Sonko dégg na lool. Li tax nee nañu moo di moom Ousmane Sonko menacé na ministre intérieur Jean Baptiste Tine, défier président Diomaye mi ne bëggul fitna ci campagne bi, teg ci nag woote gat sa gat sa. Le Public yi ne kay nañu Ousmane Sonko li mu bëgg mooy indi fitna ci réew mi, jaxase Sénégal ngir mën a am fu mu sukkandiku ba reporter élection législative yi. Public mi laaj xanaa Sonko dafa yëg ne dafa nar a ñàkk législative yi. Teg na ci bind ne moom Ousmane Sonko attaqué na frontalement Diomaye, tuutal ministre intérieur ak ministre de la justice, teg ci tëkku Barthélémy Dias ak baayam Jean Paul Dias, bay xam ne ne campagne yu Barthélémy Dias fi lay yem. Ñu yemale fa coow loolee te dugg ci coowal Prodac li ak journal Libération mi xëy di ñu xamal ne am na ñaar ñu ci teg loxo, Mamina Dafé la ak Ibrahima Cissé. Ubbi nañu ci seeni mbir ay information judiciaire ci tuumay escroquerie, faux, usage de faux ak blanchiment capitaux. Source nañu Ibrahima Cissé li ñu koy tuumal mooy ak njublang ci xaalis bu toll ci 682 millions. Ka ca des di Mamina Daffé, yéenekaay bi nee nañu moom complicité la ñu koy tuumal. Li yéeme ci mbir mi, Source nee nañu mooy Mame Mbaye Niang mi nga xam ne Ousmane Sonko fu ne la daan toog di ko tuumaal ci coowal Prodac li, moom Mame Mbaye Niang ba léegi aw turam jibul ci dossier bi. Dossier beneen mu di bi jëm ci faatu Mamadou Moustapha Ba. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne waa division investigation criminelle déglu nañu démb soxna si fi Moustapha Ba bàyyi di Yacine Sall Ba ak beneen waay bu ñu naan Babou Diédhiou. Enquête bi procureur bi sant alkaati diggi ci mbir mi, L'Observateur nee nañu donte dañu ko tëj, vérifié ko ba dara sennul, terewul enquête ba nar naa feeñal ay mbir yu bett ñu bari.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance.